Que muy ñuy doxalee ni ñuy doxalee nii.
Xaa ma jox Mboojo ba xam du la mbëkk, ndax yow dal nga ci leader am bi, ndax Mboojo so patriote bu mag la te kii vidéo kii.
Mais ku boot bukki xaj baw la. Loo doon doon Sonko tamit, munoo bañ ko wax ci Sonko. Parce que tamit xol yëpp mënuñu àndandoo nekk Sonko. Xam nga tamit Sénégal fi dafa méttee, parce que am ñoo xam tey ji Ablaye Wade lañ woon, ba tey Ablaye Wade lañ. Te duñ ci jóg. Am ñoo xam Macky Sall lañ. Man Macky Sall ñaari élection bi yëpp moom laa voté, mais ku jeexal da nga fiy jóge. Kon Sonko dafa falu, mais du tee tamit lu naqari nit am na droit jox ko, parce que lépp politique la rek. Patriote na toll nañ ci Sonko foo xamante ni boo génnee wax ak loo mën di wax, ñoom dañuy siisu ko ni waroo wax. Mais nag Sonko moo jiitu, jiitu gi nag munoo neex ñëpp, kooku moom Yàlla bind ko moom. Ñëw ci àdduna ni cëpp rek nekk lu neex ñëpp, wala ngay wax lu neex ñëpp, wala ngay nga taxaw taxawaay boo xam ne yow ñëpp la bëgg. Noo amul. Am na ñoo xam te bu ñamee ci yow sax dañuy gaaw avancé. Bëgguñu laa xam, bëgguñu laa teg bët, bëgguñoo xam yow la kan. Sonko li muy nekk premier ministre yëpp, Diomaye li muy nekk président yëpp, am na ñoo xam ne toppuñu ko, bëgguñu ko, neexu leen. Mais am na ñoo xam tey Sonko jaral na leen rey seen bopp.
Billaahi.
Léegi nag àtte bi dafa yomb. Léegi nag ki nga xam moom moo génn wax li nga xamante ni moom la wax ci Sonko, moom it am na droit moom it génn défendre, mais wax jee mitti rek, mitti moom mii, moom patriote bi dafa mitti, parce que ki muy engagé lépp lu mu mën di wax it am na droit wax ko.
Mu ñu ko fàll la ko tuddee.
Démocratie lañu wax.
Te ñoo bokk benn kër bu ñuy liggéey.
Mi ngi noonu, démocratie lañu wax. Ku am la naqar nga génn wax ko. Élection moom fi doon président moom ku koy ku jiitu ci dëkk bii bañ ko la wax dara doo nekk président. Comme ñun ñu xeebu ñii ñooy toog di wax. Neexuñu, am na ñu neex, am ñoo xam boo leen tuddee Mbodja Mbaye am toon am ñu man mi rek di wax nii. Am ñoo xam boo dee Mbodja Mbaye ñu jël paaka rey la. Bëgguñu maa dégg. Bëgguñu maa xam. Soxloon nañ maa xam. Mais am na ñoo xam tey boo nee Mbodja Mbaye ñu rey la. Léegi nii rek laa dajeeg benn cag-cag boo xam dafa wàcc fi ci cag-cag bi daw engagé ma, ubbi téléphone ba lépp di Mbodja Mbaye bëgg la. Mais nag la nga bëgg tamit bul tamit njortu ko, bul tamit dëggu ko ni man bëgg naa Sonko, mais kenn amul droit génn kaas ci Sonko, kenn amul droit génn wax ci Sonko, c'est pas normal. Sonko moo jiitu, moo ne ci réew mi, moom Diomaye. Kon réew mi moom Sénégal ku ne xam ne wax rek lañ baaxu. Ñun moom dañ lay bëgg sax di wax ci yow. Waxutuma laa ba nga ñu neexul nekkuñoo ak yow. Kon nag il faut que nag tamit ñu bàyyi tamit gars yi di wax, parce que lii mis nañ ko Sénégal. Macky mi fi jóge fi doon bu tey wax jàng ko topp. Kon Sonko mi toog ak Diomaye wax ci mën nga génn ci moom. Il faut ñu wax. Kon nag ku génn wax tamit nangul ko li mu wax. Bu fekkente dafa wax lu tegg yoon, du yow yaa koy faj. Ñi ko ñu war a jël ñoo koy jël teg ko ci yoon.
Ablaye Wade dem na ba ñu kareel ko way góor gi dee naa.
Suul nañ ko suuli. Suuli leen ko. Yaa ngi dégg? Macky Sall lu ne wax nañ ko ko fi. Sénégal ku fi nekk il faut nga nangu loolu. Mais nag doonu patriote laa, kenn du wax Sonko dara, kenn du wax Diomaye dara. Non non. Bëgg nag am nga droit bëgg, mais bàyyi tamit kii kaas mu kaas. Su kaasee lu waru kaas ñu teg ko ci yoon. Waaye yow mi nga xam patriote nga comme moom, am nga droit it génn yooyu wax la naqari. Mais xaaju gi jaru ko fi. Jaru ko fi de ci politique bi. Gars yi politiciens yi di lay jaruñoo rey seen bopp. Jaruñoo bëggal nii rek nag. Am nga droit tam bëgg ki tam man daa xeex bi fu mu nekk mooy bu élection amee, voté am, jël sa carte dem ca mbañ gàcce ga, jël ka nga soxla ni ko ca yomb ca kees ga wàññeeku.
Mu jeex.
Loolay xeex. Waaye ne fi di xaaj ba si nit baat jóg jaru vraiment.
C'est que élection sax dafa amatul fileeg 2 ans.
Comme élection yi jeex na fi doon ñoom Sonko Ñoom Sonko ñoom réew mi lañ soxla woon.
fileeg 2 at.
Jël réew mi jox leen ko.
Da nga bëgg a wax ne ñii toog nañ 3 ans.
Maire yi.
Déedéet. Ñu ñëwati Ñu ñëwati daat ni léegi ñun dañoo soxla assemblée.
Maire yi lay amaat.
Waaw.
Pour am fa benn kàddu bi. Ñu dem voté ko, élection bi ñu gagné.
Jox nañ leen. Jox nañ leen.
Léegi nag jox nañ leen fital, jox nañ leen bal, nan dóor fi mu doon xam la ñu déglu réew mi def nii.
Ñoom li leen dese daa daa bariwul sax de
Jubbanti jubal fan ñu teg nañ ko def léegi te leen nag xamal naa leen ko. Nañu may temps xale yi ñu liggéey. Munoo jëlum réew mu toll nii ñu fekk fi ay défaut, ay problème, yegg see guñu tegaguñ seeni ngànnaay, coow lu jolli. Nañ def temps tuuti bàyyi xale yi ñu liggéey.
Te diggante bi
Fi mu toll ñun ñoo leen sas, jox nañ leen li ñu doon laaj yëpp, nañ leen bàyyi ñu doxal. Mais fii ñu leen bëgg a poñe kut ko kut, réew mi day jeex, réew mi day baax. Ku bëgg a wax bu yeboo nga jéem a jug na te xoolal koy wax bu yeboo nga taaw si ti baat mu gën a ubbeeku, ndax wax ji commencé gul te wax ji day gën a métti, ndax commencé gu ñoo liggéey. Te réew mi jagagul léegi.
Coow li commencé gul ay kon waxoon na ko.
Réew mi demagul de, baaxagul de. parce que dañoo fekk mu jaxasoo te dafa lëj te li fi jar a jubbanti dafa bari.
Ay kon newoon na Sénégal.
Voilà.
Newoon nañ Sénégal coow li commencé na.
Bu ñu yàkkamti Mi ngi noonu.
Ay kon moo ko doon wax. Mooy ba muy ñëw fi di def ay concert am day jékki-jékki daane coow li commencé na.
Waaw, Sénégal bu jël seen réew mi coow la de. Loolu moom day métti.
Waaye coow li commencé na nag.
Ah.
Kanam la jëm de.
Nañ bàyyi gars yi wax ñoom ñu liggéey, ñun daal liggéey lañ leen soxla.
Surtout.
Nañ bàyyi gars yi wax ñoom ñu liggéey.
Surtout.
Gars yi lu ñu wax wax ba gis li ñu liggéey léegi coow li jeex.
Mais ñoom 3 at moo leen dese pour ñu liggéey.
Ñoom toogaguñ fi dara di.
Waaw, mais di kontaan lool nag bu baax.
Léegi ñu am 8 mois.
Mataguñ un an di.
Maanaam léegi ñu matal, léegi ñu romb un an yi. Déjà jeex na parce que.
Man maa la wax lii, nga jàpp ko.
Waaw.
Réew mi, Diomaye day jëlaat réew mi.
Diomaye.
Pare joxaat Sonko, Sonko jëlaat jëlaat.
Patriote bi mooy wax.
Fii ba 20 ans.
Macky Sall ngi nii.
Fii ba 25 ans, réew mi ci Diomaye Sonko lay nekk.
Xam ngeen ne Mbodj waxi patriote lay wax.
Idrissa Seck ngi toog.
Li nga wax yéen mu sax maanaam.
Ñëw ñëw.
Sonko benn mandat bi mooy pare na.
Laay laay, musul pare.
Baax na.
Musul pare.
Ñëw.
Yow.
Sonko, xoolal, Diomaye day toog ba doyal, jox Sonko mu yeggale, ba doyal di Sonko wàcc, jox leen caabi réew mi.
Ndax nga sa bopp.
Ay xale yu ndaw la, xale yorum réew.
Yaa bëgg sa waa ji nag, yaa bëgg Sonko.
Waaw.
Yow yaa bëgg sa waa ji Yaa ko jay.
Lii ma la wax dafa leer. Toog ba doyal, jox ku la neex. Lu Sëñ Fallu waxoon Senghor rek.
Ah waay. Ba xam nag.
Ne leen ko jàkk.
Sëñ ca kaw toogal ba doyal.
Sëñ Fallou wax Da nga ne sëñ Fallou ne Mbodj ak sëñ Fallou yemoo Sëñ Fallou wax Waaye Mbodj.
jox ku la saf. Dama ni la. Dama ni la. Sonko, man maa la ci yow, man waaye Sëñ Fallu.
Mais yow, c'est que ni nga commencé dafa neex, mais yàq nga
Yàq na Sonko fii, xam nga fii fi nekk wala toog dafa ay patriote ak ñoo xam ne ay patriote.
ba nga commencé Ba nga commencé sànq dama kontaan, mais yàq nga lépp.
Yàq nga lépp.
Man dëgg rek, ci dëgg rek laay dox. Fi toll ni moom Sonko rek, Diomaye day toog toogaat deuxième mandat. Jël réew mi jox Sonko, nekkaat premier ministre. Sonko toog deuxième mandat, réew mi jeex.
Waaw, mais kontaan naa tey ci El Malick ndax inauguré na pont wu Macky Sall bi fële.
Mooy yow fi ba 20 ans xale yaa ngi fi demaguñ de.
Pont wu Macky Sall bi fële Castor. Waaw, inauguré na ko ah.
Déggal, nee na inauguré na pont Macky.
Dégg nga, gars yi loolu la ñuy wax de, nee nañ El Malick inauguré na pont wu Macky Sall bu Castor bi.
Wóor na Yàlla, yow patriote yi bu ñu la
Demaguñu daal, ñoom ñu ngi fi, demaguñu de.
Mais ñoom nag danañ tabaxaat yeneen i pont.
Ah waaw, loolu la ñu wax de.
Fii ku fi toog da ngay yeggale.
Dañuy tabaxaat
Trans nga fi fekk, jaar fa yeggale.
Tey Liberté 6 loolu la gars yi di wax.
Fii moom ku fi toog, Macky Sall bi muy toog, trans Ablaye Wade la yeggale.
Waaw, noonu la.
Moom bu fi jógee moom trans am la ñu yeggale.
Waaw, dañuy yeggale.
Fii kenn sosu fi dara, da ngay sos sa morom ñëw yeggale.
État continuité la.
Léegi nag waaw, continuité la léegi nag.
Mais après na nga jaar fa seetaan naa pont bi rafet na trop.
Léegi nag Diomaye mooy tracé ñëw teg 2 ans, deux mandats. Jox Sonko mu toog deux mandats am, ñu defar réew mi, Sénégal jëm kanam fii ba 20 ans nag.
Ah.
Ku yab wax ndànk ndax xale jugaguñ fi.
Waaw, réew mi daal su baaxee dana baax ndax man suñuy doom lañ bëgg.
Kese.
Ñu ñëw fekk réew mi naat.
Barke Rasul, dina fekk man ma nekk naan Sonko.
Ñun suñu yoon nekk ci garaawul. Ñun mën nañu jënd ceeb bu seer, diwlin bu seer, mais suñuy doom après dañu bëgg ñu nekk à l'aise.
Wallaay.
Ñoom Ndeye Fatou Seck, ñoom war nañ mën a ñëw dawal oto, yéen jënd clim ba ne am benn problème. Xam nga ci ay jafe-jafe. Léegi dañuy jàll ci beneen tomb, mais bu leen fàtte nag, nous sommes avec Coumba Gawlo Seck ak Touba Madiana Karo. Ñoom ñëpp ñu ngi ak ñun, suñuy partenaire lañ. Coumba Gawlo Seck, pratiquement foo tourné ci Sénégal, tableau yaay ma nga ne fang seen teraanga ma nga ne ca dàng moom itam. Donc ça montre que ni ñun ak moom nii la, ah dañuy dem ak moom ba mu jeex, incha Allah.
Et puis démb Grand Théâtre, ça a été magnifique.
Waaw, démb ku ma def
Waaw, dégguma nag nga woo ma, man da tardivement laa ko yëg, boo ma woon damay dem.
Na boobu ñu ngi woon ak am na ko fa nekkoon. Koo xam ne waa seen mu ngi fa woon. Pratiquement def liggéey bu am solo. Moom itam seen ñu ngi koy jaajëf.
Man yow rek laay topp.
Waaw, mais seen ma nga fa woon. Comme seen demoon na fa.
Waaw, mais nice Kontaan naa bu baax ci seen.
Géral nañu ko. Ñu xaar rek le 7. Ah, ñu tàmbali liggéey bi ak Kumba. Donc le 7 la ñuy tàmbali lépp ak moom. Ñu ngi ñaan nag mu réussir ko, incha Allah. Donc dañuy dem ci le cas de nu mu tudd sax, Yela xawma Reela.
Yela, Yela, waaw.
Yela of si.
Waaw.
Yela si moom nag nee na suñu artiste bu baax bi lay kii. Léegi Ndeye Fatou, da ñuy loolu Ablaye Mbaye Peex naan ba mu demee ca Jamra ba nii da ko fa doon sonal, dafa jël lépp rek ratax ko.
Dajale xeer rek sànni.
Waaw, nee na daf ko ratax. Léegi yow ratax ñu vidéo yi rek ñu seetaan ko, après ñu dellusiwaat daal di waaw jox ñu ratax ñu vidéo yi rek ñu seetaan, dégg nga? Waaw kay. Waaw, boo ñu rattaxee vidéo yi rek ñu daal di jël, incha Allah rabbi, muy vidéo Yela yi ak Kaliphone Sall ci Wally Seck Adidas Arena bi. Est-ce que.